Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, jaar leen. Ñu dellusiwaat ci ñi bëgg a xam seen tabian yi wala seen étoile wala seen ay sarax. Mu mel ni xaw nañ guddi tuuti, mais dogalu Yàlla la. Kon xam naa incha Allah bu soobee Yàlla dañuy ñëw rek ci tur yi ñuy jël tey. Bu ko defee dañuy njëkk a jël incha Allah, dem soob na Yàlla borom bi, mooy Abdou Diop, comme ni mu ko waxee. Bu ko defee Abdou Diop moom tabian bi mu am kat dafa nekk ndox, moom Abdou. Bu ko defee étoile bi nekk Mariix, loolu mu nekk lu mot a bàyyi xel. Mu nekk ci ñi nga xam ne seen tabian ci ndox premier degré bi la, loolu lu mot a bàyyi xel la. Bu ko defee nag moom saraxam moom baax na loolu, muy saraxe jën, waxuma nag yu ñu togg wala yu demee noonu, mooy jën noonu rek mu jënd ko nam jugee ci géej ga noonu saraxe ko, loolu baax na ci moom. Baax na it aussi muy saraxe guro, baax na it aussi muy saraxe soow, loolu moom baax na ci moom, moom Abdou Diop lool. Waaye nag daal xam naa ne war naa góorgóorlu lool ci istixfaar, mooy astaxfirullah al azim. Loolu moom lum ci mën doyut, te mu moytu bu baax a baax yenn xeeti daal. Bu ko defee Yàlla mën na ko defal sutura ak jàmm. Waaye it su fekkee mën na bind saar wi ñuy wax inna fataxna laka fatxam mubina 14 yoon, maam saar wi ba mu jeex 14 yoon, mu di ko sangoo 9 fan. Loolu daal baax na lool ci moom. Bu ko defee nag étoile am boobu di Mariix, dimanche ci bëccëg dafay génn incha Allah 1 heure, loolu mu bàyyi ko xel. Altine nag moom dafay génn incha Allahu taala 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Talaata day génn 7 heures, donc bu demee day dellu ci 14 heures. Àllarba day génn incha Allah 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Jeudi day génn incha Allah 8 heures, donc bu demee day dellu ci 3 heures. Vendredi day génn incha Allah midi, benn yoon boobu day génn. Samedi incha Allah day génn 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures, te mooy 4 heures. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee xam naa balaa ñu ñëw ci keneen ki ci topp, dafa am ñoo xam ne dañuy jaawale li ñu tudde maanaam étoile ak li ñu tudde buruj yi nga xam ne ci la étoile yi daw, maanaam comme ngune yi nga xam ne étoile bi daw ci lay jaar. Waaye loolu moom xam naa xëy na ñenn ñi jaawale gi moo tax ñu koy laaj, mais solo si mën naa am bëriwul ci leen. Li leen gën a ñor rek mooy xam seen tabian bi ak seen étoile ak seen sarax yi, loolu dina leen dimbali bu baax. Du tee nag tableau boobu dinaa ko kii ñu expliquer ko pour moo xam la ay xamlu la, ay misaan, ay xaqarab, ay asad, mooy li ñuy tudde balance, wala mu nekk par exemple scorpion, wala mu nekk li ñuy tudde lion. Donc yooyu ay xeet la yoo xam ne xam naa nit ñi taxul ñu am ci ay notion yu dëgër yu leer, mais bis dina ñëw incha Allahu taala ma ñëw ci ak explication yoo xam ne table lay doon, ndem soob na Yàlla, su fekkente ne temps bi may na ko ñu bañ ko yàkkamti. Donc boo jógee ci Abdou Diop moom da ngay ñëw ci incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, Serif Mbay, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee Serif Mbay moom dafa nekk naar yu safara, étoile bi nekk Mariix. Moom nag bokk na ci position yi nga xam ne maanaam ci safara bi xaw na xawuta tàng daal, maanaam nekkul ko tàng ba mu ëpp. Loolu moom parce que moo nga ca sixième position bi ci nekk safara, waaye nag étoile Mariix la, moom dafa lëndëm lool. Moo tax dundi gi bëri na difficulté, bëri na tardement, bëri na ay jafe-jafe aussi, donc ay xeetu cet. Waaye ala kulli haalin daal baax na ci lool moom mu di saraxe mburu wala mbiskit wala pain au lait, ñett yooyu daal baax na ci moom loolu mu koy saraxe. Lim bi nag li gën mooy mu tànn maanaam poids am, comme bu nekkente ne 40 kilos la, mu tànn mu jël 40 miis. Bu fekkente ne maanaam loolu dafa diis ci moom it, mu jël xaaj bi, maanaam 20. Waaye ala kulli haal daal loolu baax na ci moom.
Bu ko defee mu góorgóorlu ci inna fataxna lakka fatxam mubina, mu nekk saar wu am solo te bari ay njariñ. Mu daal di ci bind ñaar yoo xam ne bu ci nekk daf ciy dugal wa alxaytu alayka mahabbata minni ak wala qad hammat bihi wa hamma biha ca suratu Yusufa. Bu ko defee incha allah mu di ko sangoo juróom-ñaari yoon. Bu ko defee nag étoile am boobu di Mariix, mu jàpp ne dimanche day génn incha allah 1 heure benn yoon boobu lay génn. Altine dafay génn 10 heures, donc bu demee day dellu ci 17 heures. Talaata nag moom 7 heures lay génn comme moo aaye, bu demee day dellu ci 14 heures. Àllarba day génn 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Alxames nag moom day génn 8 heures, donc bu demee day dellu ci incha allah 15 heures. Vendredi mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn. Samedi day génn incha allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Samedi étoile am boobu di Mariix mu ngi génn 9 heures, donc bu demee day dellu ci 16 heures te mooy 4 heures. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee kon bu ñu jógee ci Chérif moomu ak Abdou Diop, kon mën nañu ñëw ci incha allahu taala ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala Muntaqa ñaan. Kon bu ñu ñëwee ci Muntaqa moom tabian bi mu am dafa nekk trois biyu, maanaam nekk suuf. Suuf si nag nekkul yu dëgër yooyu, kon day mel ni suufu beeñ. Moo tax moom am tur daf koy yomb, nit ñi di ko waxtaane lu bari daf koy yomb, waaye muy toog léeg-léeg fi du mel lu rëcc, mel lu tiit léeg-léeg daf koy yomb, ci xeetu cet yooyu daf koy yomb, parce que moom léppam dafay fës daanaka, dafay ràññeeku sax bu demee ci mbooloo. Loolu moom moo tax, ndax tabian bi mu amee comme ni ma ko waxee suuf la ak position bi mu nekk, waaye nag étoile bi dafa nekk zuxratu di aye bisub dimanche. Moo tax daal moom su fekkee mën na bind suratu Mulk, mooy tabaraka alladi bi yadihi mulku wa ala kulli shay'in qadir alladi xalaqa al mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsan, basaar wi jeex daal. Loolu baax na ci moom loolu, mu bind ko juróom-ñaari yoon di ko sangoo, maanaam juróom-ñaari fan. Bu ko defee bis bu nekk benn lay sangoo ba juróom-ñaari fan yi jeex. Loolu daal baax na. Bu ko defee nag mu fonk di saraxe dugub ak mboq moom Muntaqa limub ay atam, loolu mu bàyyi ci xel incha allah. Bu ko defee nag étoile am boobu di Zuhra moom 8 heures lay génn bisub dimanche, bu demee day dellu ci 3 heures. Altine nag moom day génn incha allah 10 heures, bu demee day dellu ci ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bisub altine day génn midi laa bëgg a wax, midi benn yoon boobu lay génn, midi lay génn altine. Talaata nag moom day génn 9 heures, bu demee day dellu ci 16 heures te mooy 4 heures. Àllarba day génn incha allah 1 heure benn yoon boobu lay génn. Jeudi alxames muy génn incha allah ndem soob na Yàlla 10 heures, donc bu demee day dellu ci 17 heures, 17 heures. Vendredi nag comme moo aaye day génn 7 heures, moo tax vendredi moom mën na doon sax bis bu neex ci moom, bisu mbégte, waaye daal bu demee day dellu ci 14 heures ci bisu vendredi boobu. Samedi 11 heures lay génn, bu demee day dellu ci 18 heures. Kon mu daal di koy bàyyi xel moom Muntaxa te góorgóorlu ci bu baax a baax. Boo jógee ci Muntaxa yaa ngi ñëw ci Abdu Ñaan. Kon Abdu Ñaan nekk fa tabarakallahu, xam naa turu cosaan moom Abdu la, tabian bi maa yu la, maanaam ndox la, étoile bi nekk Mariix. Loolu mu bàyyi ko xel, Mariix maanaam Mars. Bu ko defee kon muy saraxe fruit, moo xam pomme la wala banane wala raisin, loolu daal baax na. Suukar tamit baax na mu koy saraxe lool lool incha allah, mu jàpp lool. Xeetu boisson yi wala ndox yi neex yi, yooyu yëpp mu di ko saraxe, baax na ci moom, te bu ko fonkee mën na ci gis résultat. Bu ko defee nag étoile am boobu mu bàyyi xel ne ndem soob na Yàlla daal dimanche dafay génn 1 heure benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Talaata day génn 7 heures, mooy mardi, bu demee day dellu ci 14 heures. Àllarba mooy mercredi day génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu ci 18 heures.
Alxames nag moom 8 heures lay génn, bu demee day dellu si ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, day dellu si incha allahu taala ndem soob na Yàlla 3 heures. Vendredi mu ngi génn midi, benn yoon boobu lay génn. Bu ko defee samedi mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures. Kon yooyu yu mat a xam la. Bu ko defee boo jógee ci moom da ngay ñëw ci Maymunatul Kubra. Maymunatul Kubra, maanaam astafurlah, Maymunatul Kabir laa bëgg a wax, Kabir, Maymunatul Kabir moom lañ bind. Bu ko defee moom Maymuna moomu daal ñuy wax ne ma Maymunatul Kabir dafa nekk kat moom Maymuna naari yu, astafurlah, ma xaw son, dafa nekk turaab yu laa bëgg a wax, suuf, suuf la moom Maymuna. Étoile bi nekk Utaaridu. Léegi nag moom bu ko defee njëlbeenam gi dafa lëndëm, li ci topp nag leer. Moo tax daanaka bu xoolee day gis ne maanaam ci ndawam tàmbale jëm mag dafay xaw a difficile tuuti, du neex na war a neex peut-être ci nit ñi koy wor, ci affaire bi ñàkk gaaw, ci muy wóolu nit ñi ñoo xam ne après li mu leen lebal ci lu baax duñ ko faywaat, lu demee noonu. Loolu difficulté yooyu mënu ko ñàkk bu ànd ak dogal Yàlla. Waaye daal ala kulli haalin tabaa bi moom suuf la, étoile bi nag nekk Utaaridu, moom moo nekk Mercure. Léegi nag bu ko defee mu xam ne moom daal faw rek baax na ci moom mu dal di bind inna a'taynakal kawsar. Bu ko defee nag daf koy bind 1000 yoon, daal di tamit bind bismillahi rahmani rahim 1000 yoon. Léegi nag bu boolee ñaari junni yooyu mu daal di koy jël incha allahu taala di ko di sangoo. Waaye bu koy sangoo nag daal mën na wut ay doomi mboq mu daal di ko cay def. Bu ko defee nag incha allah étoile am boobu di Utaaridu, mu xam ne dimanche day génn bu ànd ak dogalu borom bi 9 heures, bu demee day dellu ci 4 heures. Altine moom mu ngi génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Talaata moom day génn incha allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Àllarba moom 7 heures lay génn, bu demee day dellu ci 14 heures. Alxames moom day génn incha allah ndem soob na Yàlla, bu soobee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 11 heures lay génn, donc bu demee day dellu ci 18 heures. Bu ko defee vendredi day génn 8 heures, bu demee day dellu ci 3 heures. Samedi moom comme ni ki suba incha allah, samedi ci suba si noonu, bu ko defee midi lay génn, mu bàyyi ko xel, benn yoon boobu lay génn. Kon xam naa dañ ciy teg rek Ibrahima Mbaye, bu ko defee ñu jéem a daanele foofu, ñi si des muñali rek ba suba incha allah. Bu Yàlla dogalee bëccëg gi jot am ñu indi leen ñeneen, bu Yàlla dogalee jot amul tamit ñu bàyyi ba jot am rek incha allah bu soobee Yàlla. Ibrahima Mbaye, Ibrahima Mbaye moom wax nañ ko ne tabian bi maa yu la, maanaam ndox la, waaye nag mu ngi taxaw juróomeelu position la taxaw. Bu ko defee nag étoile bi nekk juróomeelu position la taxaw. Bu ko defee nag étoile bi dafa nekk Mustari, étoile bi Mustari maanaam Jupiter. Moom nag tur mën na ko yomb, waaye difficulté it mën na ko yomb. Am lu taxaw ci loxoom it mën na ko jafe, mën na ko jafe, maanaam am daal mën nay tasaaroo lu bari bari. Loolu mu bàyyi ko xel. Waaye étoile bi moom Mustari la. Dimanche mu ngi génn midi, benn yoon boobu lay génn bisub dimanche. Laata loolu ñu wax ko ne daal alam nasrah laka sadrak, su fekkee mën na ko bind 114 yoon, muy 114, loolu daal baax na ci moom lool. Bu ko defee mu di saraxe diwlin bi jigéen ñi di togge, loolu baax na ci moom. Mu di saraxe xaal baax na ci moom. Mu di saraxe soow aussi baax na ci moom. Muy saraxe lu mel ni new wala li ñu tuddee ndaamaraas, xeetu sarax yooyu yëpp bu mu ci mën a def, xataa sax ba ci jën yi ñu tudd léegi bu ko dee saraxe baax na ci moom. Bu ko defee mu xam ne incha allah ndem som ne Yàlla dimanche, comme ni ma ko waxee, étoile am bi midi lay génn, benn yoon boobu lay génn. Altine mu ngi génn 9 heures, donc bu demee day dellu ci 16 heures. Talaata day génn incha allah une heure. Àllarba mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures.
Alxames mu ngi génn 7 heures, donc bu demee day dellu si incha Allah ndeem som na Yàlla 14 heures. Vendredi nag moom 11 heures lay génn, donc bu demee day dellu si 18 heures. Samedi 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 15 heures ndeem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon xam naa bu ko defee ñu yemandi fii rek ba suba ak jàmm, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko ci barke alquranul karim. Naa yeneen yi ñu doon laaj ci tableau bi dinañ ci ñëw incha Allah ndem soob na Yàlla, ba ci sax ñi bëgg a jàng alquran incha Allahu taala, ñoom it seen kii dina ñëw xëy na suba incha Allah bu jàppande rek ñu dugalal leen ko ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Mën na jàppande sax ci bëccëg gi bu ànd ak dogal Yàlla. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam.